Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Yan mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké radiyallahu anhu bi nga xam ne moom lañ doon xamle. Sunu émission bi weesu, xam ngeen ne ñi ngi woon ci julli, ñu jeexale woon ci faratay julli. Xam ngeen ne farata lépp lu mu rek faw farata yi ñëw, ndax farata ja mooy tax loola baax. Bu ci farata ja génnee, loola duutul baax. Farata fokk mu ñu andi ko. Moo tax farata yi ci lañ mujjee woon. Kon tey ñi ngi ñëw fas yéene jàngale sunna yi. Sunnay julli moom 18 la. La ca jëkk moo di liqaam, bu dee góor mu biral ko, bu dee jigéen moom dana liqaam, sopp nañu liqaam waaye daf koy yalu. Ñaareel ba moo di saar wa ngay jàng ca gannaaw faatiha, saar woowee sunna la. Ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di jàng saar wi, moom it sunna la. Ñeenteel ba moo di yalu ci fu mu war a yaloo, loolu tam sunna la. Juróomeel ba moo di biral ci fu mu war a birale. Yalu mooy wax ndànk, biral mooy wax ci kaw. Juróom benneel ba moo di kàbbar budul bu jëkk ba, kàbbar budul bu jëkk ba, kàbbar yooyu yépp maanaam sunna la. Kàbbar nag buñ ko waxee mooy allahu akbar. Ñu bari dañuy jaawale kàbbar jàpp ne mooy yëkkati loxo, fekk yëkkati loxo moom yëkkati loxo rek la tudd, waaye nekkul kàbbar. Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne xaj na boo leen doon kàbbaral dañuy yëkkati seen loxo, fekk yëkkati loxo bi du kàbbar. Kàbbar mooy allahu akbar. Allahu akbar yi ngay wax ci julli gi yépp, bu dul bu njëkk ba rek sunna la. Juróom-ñaareel ba moo di sami allahu liman hamida, moom it sunna la. Juróom-ñetteel ba moo di taaya ju jëkk ja sunna la. Juróom-ñeenteel ba moo di taaya ju mujj ja, moom it sunna la. Fukkeel ba moo di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ja ngay wax ca taaya ju mujj ja, moom itam sunna la. Fukkeel ba ak benn moo di diju ngir taaya ju jëkk ja, diju gi ngay diju sunna la. Fukkeel ba ak ñaar moo di diju ngir taaya ju mujj ja, moom itam sunna la. Fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal yilimaan, delloo sëlmal yilimaan, asalaamaaleykum ji ngay wax ci ilimaan jooju sunna la. Fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ci ku nekk ci sa càmmooñ, su fekkee ne kooka nag am na lu matub rakka ci julli ga, moo xam sëlmal na wala déet. Su fekkee ki nekk ci sa càmmooñ am na lu mat ab rakka ca julli ga rek, kon moo xam sëlmal na wala sëlmalut, maa xam nga buñ ko rawee moom du sëlmal ndax day jóg, waaye war nga delloo sëlmal ci moom ginnaaw toog na ci yow rek ci weta wet te am ab rakka ci julli gi. Fukkeel ba ak juróom moo di bu sa yilimaan dee biral nga ne cell, cell googu ngay def sunna la. Waaw. Fukkeel ba ak juróom benn moo di boo dee yilimaan wala ngay kenn nga xam ne yaa jiite daal, xam nga boo dee kenn yow yaay jiite, ndax yaay jiite sa bopp. Bu dee ilimaan at ilimaan moo la jiite, kon kenn wala imaam bu fekkee day julli mu wut li ñuy wax saatir teg ko ci kanamam. Saatir nag ab bant lay doon bu toll ne ab xasab te tale ne gopp, te mu doon lu laab loo xam ne dafa sax itam dëgër ci benn barab, lu mel ne lu mel nii rek nga xam ne da nga ko mën a teg, nga xam ne du yëngutu. Bu ko defee nga teg ko ci sa kanam ngir ñiy jaar sa kanam Loolu la ñuy tuddee saatir. Day toleen tale na ab gopp te bañ nekk nekk bañ a nekk luy wondeelu noonu, bañ a woyof, waaw, bay jaxase xel ak yooyu. Fukkeel ba ak juróom-ñaar moo di nga yàggal ponk yi ngir teeylu njàng ma. Loolu tam sunna la, yàggal ponk yi ngir mën a teeylu njàng mi, loolu sunna la te bañ ko parax-paraxee. Am na julli yoo xam ne nii li Sëñ Tuubaa doon wax nag diikin yan quru, mel ne picc muy cof rek, julli gu gaaw noonu. Loolu mu teeyal ponk yi ngir mën a joxe faral kii teeylu njàng mi. Fukkeel ba ak juróom-ñett moo di biral sëlmalub farata ba. Sëlmalub farata ba wax nañ, xam nga sëlmal boobee nga xam ne ca farata ya la, jàngoon nañ ko ci sunu leçon bi passé. Booba farata la, sëlmal gi biral gi nga koy biral nag moom sunna la. Nga xam ne doo sañ a jekki-jekki rek wax asalaamaaleykum joo xam ne kenn déggu ko, waaye sunna la nga wax ko ca kaw ne asalaamaaleykum ñu dégg ko, ndax boo ko waxul, boo ko deful tax ñiy topp ci sa gannaaw mën nañoo jàpp ni sëlmaloo, fekk sëlmal. Waaw, ku defee loolu mooy sunnay julli, 18 la. Kon jeexal nañ ci farata yi, dem nañ ci sunna yi. Sunna yi itam jeex na. Fiq nag ma laabire ko. Fiq dafa bari ay détails. Dafay mel ne sëñ bi lim andi ci téere bi mooy rek maanaam li nga xam ne ni ab jullit moom mënu ko ñàkk xam, mu andi ko. Waaye nag am na ci détail yoo xam ne nii moom il faut nag nit ki day dem nag gëstu, yéem a jàng pour mën koo xam, ndax fi ñu toll question yu bari mën naa juddoo fii, te loola xaj na téere bi du ko andi, waaye moom téere bi day dégager ay piste yoo xam ne rek dina la yombalal nga xam li nga xam ne mooy basique bi. Waaye nag boo bëggee xóotal ab gëstu nga daag dem xóotal. Waaw, léegi ñu ñëw ci jullik jumaa. Ba léegi génn guñ ci julli, waaye julli dafa am importance. Jullik jumaa tam ci la. Léegi ñu ngi ci buntub julli, ñu wéyal kon jullik jumaa. Jullik jumaa, sëriñ bi nee na farata la ci mukallaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox, maanaam di tukki, te tam woppul wopp ju metti ju ko tee mën a julli ci, te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll, 5 kilomètre ak genn wàll. Nee na kon lii daal mooy kii saa lii saa yu daje rek kooku jumaa war na ko, farata lay ci mukallaf mu góor ba noppi dis gor. Buñ ne di as gor nag, lii dañ koy basé ca bu njëkk nga xam ne jaam dafa amoon, waaye léegi loolu daanaka amatut. Léegi kon mën nañ ne ñëpp rek, ndax jaam amatut. Waaye su gor te nekkul di ab dox, ci nekkul ci ab dox, te woppul wopp jur ko tee mën a julli ji, te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll. Lii bu dajee rek julli ji war na ko. Nee na ku mu war nag te mu bàyyi ko, nga xam defu ko te tey ko te tëlewu ko, nee na ab saay-saay la bu bon, te yoon rey na ko, te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Kon sëñ bi fii lu jara taxaw la itam, defaat ab jàngat ci biir, ndax sëñ bi toujours da koy jeexale te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Kon dafay mel ne sëñ bi mi ngi puus nit ñi ci jamono yu nekk ñuy saxoo di tuub, ndax léeg-léeg nga gis sama classe gi danañ ko léeg-léeg da maanaam duñu wopp wopp joo xam ne nii wax dëgg Yàlla tee na leen a julli ji, nga xam ne kon dañ koy bàyyi te tay ko te tëlewuñ ko. Te moom nee na ku ko bàyyi te tay ko te tëlewuñ ko ab saay-saay la bu bon, te yoon rey na ko. Nga xam ne kon toujours yoon danañuy rey, te it dañuy nekk ay saay-saay yu bon it, tax suñ sukkandikoo ci lii sëñ bi wax, te it noonu la demee. Waaye kon sëñ bi dafa def beneen alternative bu nekk ci biir, mooy te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Kooku kon dafa mel ne jamono bu nekk, bis bu set, kulla waqtin wa saatin, nit ki war nay tuub. Bis bu set rek nit ki war nay tuub, ndax lii lépp nit ñaa ngi koy def. Waaw, ñu ngi rate loo xam ne nii waruñu ko rate, te lañ ca gàll gàll ni, te it lii amul excuse. Tey jii mën nañ ko misaal ci tey jii boo doon def benn projet wala dara wala loo war a bind war koo signé, mën nga ko bind mbindin bu baax a baax a baax, Mais ci wàllu administration, boo ko signé wul, dañ naa la document bi baaxul, dañ la koy delloo. Am na sax noo ko war a bindee noo xam ne nii boo ko bindewul noonu, dañ naa la document bi valable. Ndegam nag ci nit sax ci wàllu doxalinam àdduna rek lañ ko may loolu. Sun boroom itam war nañ ko bàyyi moom it mu tëral, may ko nag mu tëral li nga xam ne nii ak wala boroom xam-xam yi war nañ leen a may ñu tëral li nga xam ne ñoom it ay charia la yoo xam ne nii ku ko violé lii ak lii mooy war ci yow, duñ nangu say jëf. Loolu ku ko seet foofu rek war nga di ko fonk te bañ ko di ko légitimer daal ak di ko woyafal ak a tuutal. Bu ku Yàlla nattu nag ba defoo ko, nga sax ci tuub googu rek, ndax sëñ bi nee na te bu ko tuubul ba dee gi mooy wone ne kon nit ki saa yu tuubee rek mën nañ ko jéggal. Te it ndegam nit ki ci ay def-def yu ko warul rek lay dëkk, kon tuub gi daf koo war a def kulla waqtin wa saatin. Sëriñ Tuubaa ci njaareem am na bis mu woote daa di wax ne leen dee leen taxal tuub kulla waqtin wa saatin. Moom sax moo leen jiite ñu julli yoor yoor ñaari rakka, mu ne leen laata ñuy julli mu ne leen na ngeen ci fas tawbatu nasuux, tawbatu nasuux, tuub gu sell na ngeen ko ci fas. Biñ jullee ba noppi mu ne leen dee leen sax di tuub kulla waqtin wa saatin, daan ne leen lépp lu ngeen di bëgg, dégg nga, te mënu leen koo am, tawbatu nasuux mën na leen ko may. Lépp lu ngeen di ragal te bañ mu dal leen, ak tawbatu nasuux mën na leen ci musal. Xës bu gudd la, defe naa mas nañ ko fay jàngale. Kon loolu ñu xam ne noonu la demee. Mu ne nag ana noo koy defee? Sëñ bi boo waxee ba noppi danaa ana noo koy defee, naka ngay jullee àjjuma. Nee na da ngay nekk ba waxtu wa jege nga sangu, ni ngay sangoo farata, ni ngay sangoo farata rek moom moo yam ak ni ngay sangoo àjjuma. Maanaam li leen di différencier rek mooy yéene ji. Bii da ngay yéene julli ji àjjuma, bii da ngay yéene julli sangu farata, waaye loolu ni ngay sangoo farata rek na nga koy sangoo. Boo ko mënul nga jàpp, defar say kawar, dégg nga, watu nice daal. Boo amee sër yu weex te laab nga sol ko, bu weexul itam te laab baax na, weex ga nag moo ca gën. Boo amee lat ko lañ tam nga laal ca, daal di dem julli ji ci biir jumaa ja. Te bañ a tollale nag, am na ñoo xam ne dañuy tàyyal di tollale nekk seen kër di tollale ci jumaa ji, da ngay bañ a tollale. Lii nag da nga ciy dégg ne julli ji àjjuma kon am na ay ouvrier yoo xam ne dañuy jóge ci garage ba rek, soit muy mécanicien, soit muy leneen, waaye seen yére yu tilim bu ñu noddee rek ñu daal di dem. Kon ñooñu mën nañoo bañ a julli ji sax àjjuma, nañ julli tisbaar, ndax maanaam julli ji àjjuma lu ñuy waaj la, lu ñuy waaj la. Da nga koy teel a waaj, sangu, sol lu weex, boo ko amul nga sol lu set, xeeñoo loj ko lañ, watu nice. Ndax julli àjjuma bokkul ak ki julli, dafa war a nekk loo xam ne ni nit ñi ñëpp dañoo war a civilisé, xeeñ lu neex, dem toog, nga xam ne ku nekk doo gêner sa morom. Mais su fekkee nag ya ngay dem ki nga dendal nga koy gêner parce que li nga yére yooyu, ajuma loolu taxu koo jóg. Waaw, ajuma loolu taxu ko, ajuma des koy waaj. Soo demee ba xam ne nag waajtaay woowu mënoo ko, waaw, nga toog bañ a julli ji ajuma te bañ ci julli ji tisbaar. Xaj na sax loolu du excuse, waaye da ngay kon ñaari problème ngay da ngay lor ña ngay nekkal. Moo tax daanaka julli ji ajuma Touba daal xam naa ne dara tanewu ko ci, ndax Touba moom ajuma mooy seen day off, kenn du liggéey ajuma, kon ñëpp dañu mën a waaj dem ajuma. Waaye nag yeneen ci dëkk yi nga xam ne nag moom c'est pas le cas, ñoom du mën nañuy kon ñaan permission wala ñu teel a daal waaj ba nga xam ne daal duñ jekki-jekki rek jóge fa ñuy liggéey rek dem songu jàkka ja. Mën ngaa toog ak kenn yàq ay yéreem huile wala nga gêné ko ci benn xet, ndax loolu lépp moo tax sëñ bi ne fii na ngeen sangu ba set, sol lu rafet, lu set, laal loj ko lañ mën a julli ji. Kon loolu bu amul rek dafa mel ni julli gi kon day sooxe. Nee na booy dugg ci jàkka ji nag sopp nga wax allahuma iftax li abwaaba rahmatika, allahuma inni ya abduka wa zairuka wa ala kulli masuurin xaqun wa anta xayru mazuur, fa asaluka allahuma an tunqidani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaab. Nee na loolu sopp nañ nga wax ko ci booy dugg ci jàkka ji, dégg nga. Booy génn tam nga jiital sa tànku càmmooñ, booy dugg sa tànkum ndeyjoor, booy génn sa tànkum càmmoñ ngay jiital, daal di wax ne bismillah Allahuma iftax li abwaaba fadlika, allahuma subba alayya alxayra sabban wala tanzi anni saaliha ma actaytani abadan, wala tajcal ducaai raddan, wala tajcal maciishati kaddan, wala tajcalni li gayrika abdan, wajcal lii ya rabbi fi l ardi jadda. Lii itam su fekkee ne mënoo ko wax it xayrun, maanaam dañ soo sopp rek nga wax ko, waaye su fekkee mënoo ko itam man nga bañ a wax dara rek te jiital sa tànkub. Li ci ëpp solo daal, jiitalal sa tànkub ndeyjoor booy dugg, booy génn tam nga jiital sa tànkub càmmoñ. Yii ñuy wax nag su fekkee itteel na man ngeen jàng ko ba xam ko, su fekkee tam kiiwul mën nañ ko bañ a kii, waaw, ndax nekkul loo xam ne nii dañ ko farata la. Boo tàbbee ca jumaa ja tam te yilimaan génnagul, na nga julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ja, na nga julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa. Bu yilimaan génnee nag yow dootoo julli lu dul farata ja. Su fekkee da nga dikk fekk ilimaan génn, moom dootoo julli lu dul farata ja. Bu ilimaan dee génn te fekk la ci biiru julli nag, bu boobaa doo dugg julli ga, da ngay àggale julli ga. Waaye daal boo dikkee fekk ilimaan génn moom, ndax farata ji moo priorité, kon ci farata yi rek ngay dem, doo naafila. Waaw. Bu la noddu gu njëkk fekkee ci biir jàkka, ci biir jumaa ji, sib nañu ngay naafilaati. Waaw, bu la noddu gu njëkk ji fekkee ci biir jumaa ji, kon sib nañ ngay jóg di naafilaati. Waaw. Bu ñuy wax lii nag ci ngirum imaam Malik li ñu sukkandiku, ndax am moom la ñuy topp. Bu la ca fekkul nag, wala nga agsi ca biir noddu ga, kon moom man ngaa da nga sañ a naafila. Waaw, nga sañ a naafila. Boobaa su nga sañ a naafila lu la neex li fi yilimaan génnul. Bu yilimaan génnee nag moom, bu yilimaan génnee kenn duutul wax, ku ne da nga koy xool rek. Waaw, yilimaan xësee génn daal moom ni tëll génn, moom yëpp jeex na. Waaw, naafila yaag yooyu yëpp jeex na, dañuy war a toog déglu ilimaan la muy wax. Su fekkee la ilimaan la muy wax déggoo ko tam, mu ne cell rek te di ko xool, jàkk maanaam di ko xool. Waaw, su fekkee da ngay tisli itam, dañuy xutba nga tisli, man ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye ci kàddu gu suufe nga koy yalu, kenn du ko dégg. Su fekkee kenn dafa tisli nag moom doo ko sàbbaal. Waaw, ndax bu yilimaan dee xutba kenn du wax, ku wax rek sa julli baaxul, ndax xutba bi dafa bokk ci julli gi, xutba ci julli gi la bokk. Mi ngi mel ne ngay julli ba ci yàgg ngay wax ak kenn, moo yam ak képp ilimaan di xutba ngay wax ak kenn, parce que xutba bi il fait partie de la prière, daa bokk ci julli gi. Dégg nga, ku jullee fu dul ci biir jumaa ji itam ak julleem baaxul. Ndare nag jumaa ji dafa fees, loo mel ne daal jumaa ji dikk nga fekk mu am ñaari rang, yow nga dikk rek fekk ca buntu jumaa ja ngir tayal, boobaa julli gi du baax. Dañu bëgg nga du jumaa ji fees. Bu feesee nag lu rang bi guddi guddi guddi, donte daa dem ba ci bitti jumaa ja lu sori itam, moom foofa nga mën a yem. Waaye jumaa ji feesul ngay jullee faneen ci di roy, loolu boo ko defee sa julli baaxul. Loolu tam toujours rek li ma doon wax rek, charia moom charia la rek. Toujours da ngay gis ñu ne la document bi buñ ko signé wul baaxul, wala lii buñ ko bindeewul nii baaxul, lii buñ ko déposé fii ministère bi fee lañ ko war a déposé, fee la war a jaar a jaar doog a baaxul. Noonu moo amee ay charia ci sunu àdduna si itam, diine ji itam noonu la am ay charia, ay règle la yoo xam ne nii boo ko defee baax na, boo ko deful maanaam techniquement baaxul. Dégg nga, loolu te ni ko na ko nit ñi xam, ndax daa bari ñoo xam ne nii dañuy jàpp ne lii ñuy wax nii mën nañ koo woyafal daal te teewul mu baax, te fekk ne loolu du excuse, du excuse. Mi ngi mel ne rek ñu ne la document bi boo ko signé, boo ko signé wul baaxul, nga naan comme bind naa ko ba mu baax daal, signature képp ci manqué, wax dëgg Yàlla war nañ maa bàyyi. Xam nga loolu du excuse, da nga ko war a signé. Waaw, lii itam même chose la rek, niñ la ko waxee noonu dong la. Boo ko deful noonu itam wax dëgg Yàlla bu jee sa xel rek nga ko tegit baaxul. Waaw. Waaw.
Bu jumaa ja feesee nag, comme wax nañ léegi ne moom lu kii ba lu mu gudd gudd mën nga julli. Ku mën di jullee ca sàppe su jëkk sa sax moo gën. Waaw, sàppe su jëkk sa ko man di jullee moo gën, waaye nag boo ko mënul itam mën ngaa jullee rek fu la neex. Julli gi àjjuma nag, ku nekk fu jumaa am te mu war ko du soñ a tukki ca bésub àjjuma ba, lu dul nag jëkk fajar, lu dul avant fajar. Waaye nag su fekkee fa mu jëm am na juma, te loolu yaakaar naa wala balatul léegi sax, ndax léegi fépp ami juma, yoon yi itam am na juma. Bu yoon yi amee juma, yoon wi ngay jaar pour dem ak itam fa nga jëm bu amee juma, bu boobaa moom da nga sañ a tukki gannaaw fajar. Waaye lu dul lool nag, fa nga jëm bu amul juma, dañuy bañ ngay tukki bu fajar paase, moom duutoo sañatee génn dëkk bi te julli yoo ajuma. Defe naa li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi cate, kon émission bi dañ koy yamale fii rek, di sant mbokk yi nga xam ne nii ñoo ko doon teewlu, di ñaan lépp li nga xam ne nii njariñ la ci, Yàlla nañu ko Yàlla may ñu jariñoo ko, Yàlla may ñu dégg ak topp. Di sant mbokk yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko doon filmer, Serigne Thierno Faye ak Serigne Chouaïbou Mar ñi nga xam ne ni nekkoon ci montage yeeg technique beeg yooyu, ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañu def. Di leen di daje incha Allah ba beneen yoon. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.